Karim Wade bi lee las ne en tout cas CREI ba day, waaw, daal dinay taxaw na ngir Karim Wade mi lee ñu teg ko loxo. La ilaha illallah. Dama ne la ay avocat français yu Karim Wade moomee, waaw, ma ne la ñoo nekk ca dëgg. Ñoom ñi nga xam ne kon bind nañu ab lettre nag Interpol di police bi nga xam ne kon adduna baa ko bokk. Waaye nag gis nga seen lettre boobee, ah, mel na ni ay avocat Karim Wade day fa ñu jaar baaxul de, déedéet, parce que Interpol googee, ah, laalewul dara ak lëf lii. Parce que nag bu ñu sukkandikoo kon ci ay xibaar yu wóor, coow loolee du Interpol, déedéet. Libération yi ne kay ne Seydou Bocar Yague jiite police judiciaire bu Sénégal day bañ ko ca laajee, waaw, dane mbir moomee aw ma dara lu ma ca wax, déedéet, déedéet, aw ma dara lu ma ca wax man yàgg. Vox Populi ne traité bien mal acquis day alal ju lewul jaa coole jeexagul de, déedéet, parce que nag Interpol day nee nañu saax dugg nañu ne ci xeex bi nga xam ne kon mooy dox ci diggante góoru Sénégal gi la ak Karim Meïssa Wade. Réew mi quotidien ne dellu siwaatu Karim Meïssa Wade moomee ci Sénégal, waaw, Sénégal day daal dinañuy bind nag kon Interpol ngir teg loxo kon kii di Karim Wade laa la wax. La ilaha illallah. Cey lii. Vox Populi ne ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye day ak directeur de la police judiciaire Seydou Bocar Yague, waaw, dama ne la ñoo bind Interpol laa la wax ngir mën a amum ndigal jublu ci Karim Wade mi le. Waaye nag ay avocat français yu Karim Wade day ñoo leen jaay ba noppi nag weer leen jéebaa nekkoon nguuru Sénégal gi le cay Karim, cay Khalifa Sall mi le. Enquête yéene kaay ne boo ko Khalifa Sall ci élection présidentielle yi day, waaw, balam yu mujj yi lay génnee fi mu nekk nii de, dernière manœuvre yi maa la ko wax. Te Conseil constitutionnel day dana siiwal nag liste candidat yi nga xam ne danañ bokk ci élection présidentielle yoo yee gën a sori 20 fan kon ci weeru janvier. Waaye Cour suprême tamit day gën a gàtt, am na ba 3 fan ci weeru février ngir daal di dëggal dogal bi nga xam ne kon jël na ko. Maire de Dakar woon Khalifa Sall, waaw, moom na gis nga dogal boobee lay xaar ngir mën a dugal rabat d'arrêt. Bassirou Ba ñu naan ko tukulóoru baay ci évidence yéeni kaay, waaw, nee na man day li ma d'accord mooy élection présidentielle yi lé ñu dàq ko ba jëmi jamono, déedéet. Sur Quotidien ne en tout cas jéem a gedi élection yi day présidentielle ya, waaw, opposition baa nga cay liggéey Macky Sall de, maa la ko wax. Le Quotidien yéeni kaay ne de Ousmane Sonko kay, waaw, moom d'accord na ngir ñu gedi élection yi laa la wax, daal di boycotté mardi daal njiital Pastef ne waaye na gedi élection yooyee, waaw, ñi nga xam ne jàll nañu ak ñi nga xam ne dañ leen a recalé yëpp lay doon, dama bëgg mu leer. Réew mi Quotidien ne wallaay boo leen geddee, bilaay boo leen geddee de boycott xaru la, boo leen geddee élection yi mooy xaru ngeen, dee ngeen, te foo leen fekk ko xaru day yaakaarama tas, maa la ko wax. Te boo leen geddee élection yi day loolee du teree nelaw Macky Sall de ba yandoor. Macky Sall kay ki ko teree nelaw ba yandoor mooy Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany, loolay dëgg. Les ko yéene kaay ne en tout cas lancement opération faxas jëlee fi président Macky Sall mi lay ak gàngooram, waaw, Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko day yekk na loolu mel ni xamee Conseil constitutionnel. Tribune yéene kaay ne lancement opération faxas bi Bougane Gueye Dany kon yëkkati démb, waaw, gilet orange yi ah ña nga ne déji ca place de l'Obélisque laa la wax. Bougane Gueye Dany ne te du dégg naa président Macky Sall mu ne ñi nga xam ne maanaam kon dañ leen a éliminé day nañ dem toog ci banc de touche yi. Macky Sall nag na ko leer ne te na xam ne ñooñee toog ca banc de touche yi day ñoo ko fii jëlee. Tey waaye fu ñu jëm ak Bougane Gueye Dany mi la. Ousmane Sonko ne xanaa xamoon leen ne juróom-ñaari atu yàlla Macky Sall yëpp juróom-ñaari atu poson la, poson bu bon. Source aané lancement faxas fa day, waaw, Sall Sall yi day sàlleen yi, waaw, gars yi xaw nañ leen a rey laa la wax. Ousmane Sonko daal dinay tontu Alioune Sall parce que Ousmane Sonko daal dinay xam le ne man day sàccuma xaalisu pétrole ak gazu Sénégal bi le di ko lekk comme ni ko Alioune Sall di defee. Ousmane Sonko ne waaw. Réew mi quotidien ne waaw, Ousmane Sonko kay daal dinay tontu Alioune Sall parce que Alioune Sall ci boppam kon moo ko doon tuumaal ne ko syndicaliste yi nekk ca impôt domaine day ñoo lay financé. Ousmane Sonko ne ko waaye man day lekkuma xaalisu pétrole ak xaalisu gaz bi comme ni ko Alioune Sall di defee. Amsatou Sow Sidibé ci Source A, waaw, nee na ab élection présidentielle boo xam ne day borom musóor yi maanaam jigéen ñi bokkuñ ci, waaw, dama ne la loolee gàcce la ci wàllum démocratie wu Sénégal. Bougane Gueye Dany ne Macky Sall ci boppam war naa xam ne gis nga réew mi, ah, santu Sall seen famille moomuñu réew mi, te gis nga réew mi ne Macky Sall boo amee deuxième mandat danañ ko wàccee ba muy zéro. Mar d'Italie, la ilaha illallah, réew mi ci gudda la jëm, le pays sera en chaos bu dee Macky Sall kon am na deuxième mandat. Mar d'Italie, la ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne ngir élection yi leer day, waaw, église bi di jàngo bi day lu tolloog 1000 ci ay observateur lay wàccee kon ta mbedd ma. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay ne Macky Sall ak gouvernement bi day bëgguñu dara lu dul sàcc élection yi rek, sàcc élection yi rek. Source aané ngir bañ nag maanaam réew mi tàkk jëppee ci manifestation yi ak meeting yi, nguur gi jël na matukaay gu doy waar. Le Quotidien yéene kaay ne li doy waar kay wàllum parrainage ba, grand parti day nee nañu dañuy def kon ab recours. Waa kër Malick Gakou yi bàyyeeguñ de, déedéet, ba noppi nag ñu ngi woo opposition bi yëpp ñu dëkk ci xeex ba. Woote bi nga xam ne nag Alioune Sall daal dina koy woo kon Malick Gakou day, waa grand parti Guédiawaye Amath Kourouma, waaw, nee nañu ñëwuñu, ñoo lànk ba tëdd ci suuf. Bu Gakou demee ca Macky dee de dem leen rek xool. Amath Kourouma ne danañu continuer xeex bi lée jëlee fi kon wàllum dictature bi Macky Sall kon nekke. Yéene kaa gi ne cadre yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci grande coalition Suxali Sénégal bu Alaaji Malick Gakou, waaw, nee nañu tey jëlee ci alxames gi day la ñuy yóbbu recours ca Conseil constitutionnel. Direct info ne gis nga wàllum parrainage googee, waaw, doublon yi ak wàllum ger gi ca Touba ëpp na benn jeune Mbàkke Mbàkke boo xam ne day lu tolloo 5000 ci ay signature la jaay ay candidats yu baree bari. Ilaha illallah. Xanaa xamoon leen ne Touba ñoo daaneel ay opposants yu baree bari sax.
Ci doublon yi maa la ko wax. Le Quotidien yéene kaay ne coowal 94 milliards ya, waaw, waa Pastef day seetal nañu Ousmane Sonko de, yemuñ ca, ndaxte waa kër Ousmane Sonko yooyu, waaw, nee nañu gis ngeen Mamour Diallo, waaw, du mës a porter plainte Ousmane Sonko laa la wax. Les Échos yéene kaay ne adduna bu tukki ëlbatiku na, ndaxte Ousmane Sonko tamit day benn journaliste bu jigéen daal dina koy tudd na ca Angleterre ne Ousmane Sonko kon dafa laale day ak benn société pétrolière, Tullow Oil. Xam nga société boobee, waaw, Abdoulaye Wade da leen ne fi woon ñukk dem jël Petrotim. Journaliste bu jigéen bi ne société boobee dem na ba jébal Ousmane Sonko mi la 195 000 dollars, daanaka 100 million laa la wax, ëpp na ko. Yéene kaay gi ne ñiy yëngu ci wàllum pétrole day ñi ngi suñu présidentiel ba de, maa la ko wax. Xam nga Abdoulaye Wade day daa daan noon Frank Timis, Petrotim, Tullow Oil mer. Macky Sall ñëw dëggalaat Frank Timis, Tullow Oil gën a mer. Nag présidentiel yi la il faut ñu am kuñ ci jàppale. Ca lañu àndee kon ak Ousmane Sonko. La ilaha illallah. Source aané président Macky Sall day, waaw, daal di nay dig nag waa Guédiawaye ne dana leen tabaxal kon ay armeel, cimetière. Waaye askan wa nga xam ne kon ñoom ñoo bokk ca pak ba, le pôle pour une alternative citoyenne, waaw, diggée yooyee dara lañ ci gëmul laa la wax. Ak lan moo tax sax ñu dem ba ca Macky, maire bu ñëw Guédiawaye ne dana defar armeel furaasal di xireen. Ndem si Yàlla Serif Macky Sall tegoon na xeer bu njëkk, Cheikh Sarr teg xeer bu njëkk, Alioune Sall teg xeer bu njëkk, dara la askan wa gisul laa la wax. Waa pak ba day, waaw, ci yéene kaay gi ah nee nañu lan moo tax ba maire bu Alioune Sall bi lé mënuñoo génnee xaalis tabax miir ba di demay wuti ndimbal ci président de la République. Ana maire bi? Alioune Sall nee na terrain bi nga xam ne kon la ñu waroon a defar kon armeel ya day dañ koo mujj changé yóbbu ko feneen. Waa terrain bu njëkk bi rek léegi anamu? Looloo jaralaaj li jaralaaj kay. L'Observateur nee na réunion bu tàng jër mété guerre keroog ba gay ndey footballé seen match amical bi ba nuppi kon ci versaire yi, waaw, réunion ba de ay saagante la mujjee mardi tali ak ay menaces diggante El Hadj Diouf, Aliou Cissé ak Matar Ndiaye. La ilaha illallah. Dama ne la Salif Diao, waaw, moo dox ci diggante Pape Malick Diop ak Moussa Ndiaye mu waay. Yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne Lay Sarr Amara ak Souleymane Ndéné Ndiaye, waaw, ñoo doon aate de. Ay waay jile, ay waay jile, boole xol yi jël ndam li moo te sénégalais, waaye xeexante seen biir, yàqante der, saaga. Boo amoon Coupe du monde ba léegi indi nañ médaille d'or. Boo paree ma ne la tëjal.